Docteur, léeg-léeg mbaa gars yi duñ jàpp ne da nga leen di clash, maanaam da nga leen di xaw a sànni xeer. Parce que docteur dem na, jàngi na, ñëw na.
Non, kon Kon damay classe sama bopp.
Yàlla may na ko yenn yi.
Man ñi ma xam ñëpp xam nañu li may défendre médecine traditionnelle. Yaakaaruma ne ci jamono ji gisuma koy def. Man rek maa ñemee affronter waa médecine moderne.
Yow, waaw.
Waaw, ci lu wér. Kooku moom par naa ci débat ak ku mënti doon.
Maanaam ñu ne ci hôpital yi.
Waaw, ñëpp. Xamul tax loolu. Du ma nangu mukk ko laal médecine traditionnelle, waaye nag erreur yi ci nekk nag. Vraiment nag du ma ko sëgg nag.
Doo ko muguwaale.
Déedéet, déedéet. Déedéet, am na ci kàddu yu ñuy sànni, dëgg la. Am na ci yoo xam ne nag tooñ la. Waaw, kàddu yi ñuy sànni. Naa ñu seen garab bi day yàqi rein. Ban façon garab mooy yàqi rein?
Mais nag docteur, ku mel ne yow yombul nag, maanaam maîtriser ñaari paj yi. Muy pajum hôpital ak pajum cosaan mi. Nit ki bu ñëwee nga mën a xam analyse am, xool ko faj, loolu nag yomb nag, docteur.
Waaw, xam nga loolu li la koy may nga dem gëstu ji. C'est-à-dire bu demee ci wàllu santé, wàllu médecine, li ngay jox nit mu dugal ci biiram, kooku da nga ko war a saytu, da nga ko war a jàng xam ko. Waaw, du rek damaa doon sama maam rek ñëw tegas dafa samay reen jox la ngay naan. Kooku aussi tamit responsabilité la. Responsabilité la. Waaw, yow da nga ne ci wàllu médecine, yaa ngi nekk ci fajum cosaan. Lu mu néew néew war nga am tuuti ci gëstu ci wàllu médecine moderne. Waaw, doo ñëw rek toog, kii ne la biiram day métti nga jox ko garab. Dënnam day métti nga jox ko garab. Est-ce que war na ko jël? Moo tax damay faral di wax, am na ci ñoo xam ne tey ña nga fay ca armée boo leen yeewoon mu ne la garab sàngama rey.
Léegi ñu àggale. Avant ñu ñëw ci njariñu meññeef yi.
Waaw, léegi des na lu bari ci hémorroïde bi.
Ñu àggale ci hémorroïde bi.
Ndax solution bi aussi. Ak Li war a bàyyi.
Waaw, solution bi.
Aussi li war a bàyyi.
Li war a bàyyi, waaw.
Benn tendance sax. Su la neexee, waaw, léegi nga joxaale numéro bi.
Acca waaw. Mu léegi kon Chérif, da nga ubbi waale téléphone bi ci 76 604 88 37. Mbokk yi nag nañuy dugg di wax seen i jàngoro, di jot docteur direct, di ko wax, di exposer seen i jàngoro. Su ko defee ñu jox leen ci ay, ñu kal leen ay rendez-vous, waaye laa it ñu jox leen ay solution en direct. Ñi nga xam ne dañuy soxla docteur bi, mën nañ ko woo ci 77 630 45 73, 77 630 45 73. Kon mën nañu jaar 76 604 88 37, wax seen i jàngoro, docteur tontu leen wala mu kale leen rendez-vous. Léegi ñu continuer ci hémorroïde bi.
Hémorroïde, waaw. Aussi xam nga li ma leen wax rek, anus bi du fa du lu fa dal rek, lu jàpp anus rek nga ne hémorroïde la. Est-ce que xam nga am na cancer du rectum?
Mooy lan, docteur?
Waaw, anus bi mu am cancer.
Cancer, ma yaakaar ne cancer ci kaw gi lay nekk.
Cancer du rectum am na kay ci suuf. Waaw, ndax dafay jaar aussi tamit, ay joor fay jaar bi. Waaw, Yàlla xam na ko.
Waaw, loolu moom bu yàqoo fu ñu jëm?
Ah, doy na war. Am na de cancer du rectum, am na aussi. Am na aussi la rectocolite hémorragique ci côlon bi. Waaw, loolu am na aussi, nga xam ne foofu soo demee wanag dafay nàcc. Léegi est-ce que nit ki dem wanag rek mi ngi nàcc hémorroïde la? Déedéet. Donc il faut que moo tax pour nga gëstu gëstu bu yaatu, boo gëstu gëstu bu xóot, doo mën a xam loolu. Ndax lu ci nekk am na mandarga. Xëy na temps bi moo xat, waaye lu ci nekk mën naa ñu mandargaam leen ko pare benn benn. Comme war nañ indi mango bi, ndax bee passé wax ñu woon ci mango bi te am na ñu koy xaar. Am na aussi boo amee ulcère.
Ulcère.
Bu dem ba am góom aussi, soo dee wanag day génne direct. Waaw, ulcère.
Waaw, ñu jël mbokk moom. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Sang bi, ñu ngi jaar bu baax.
Maa ngi tudd di jégalu bu baax a baax.
Bismillah, tur beeg fan nga ñuy woowee?
Abibu Badiane Touba bi. Abibu Badiane Touba.
Waaw, sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, Badiane.
Ah, noo ngi dolli tuub baax a baax de.
Jërëjëf Badiane, bismillah.
Di nga dégg dégg ni nga taw yi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, saa waa ji daal ñëw dinaa gaa yi de.
Ah.
Ma ne si waa ji daal ñëw dinaa gaa yi de.
Waaw, moom de tabaarakallah, Yàlla may na ko de.
Ah, li muy wax de leer na moom, dama xamul nag.
Waaw.
La ci ginnaaw, waaye daa xam naa li nga wax moom wér na moom.
Macha Allah, ndax am nga ab laaj bu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak i caaju?
Waaw, xam naa ne li ci jot a laaj daal.
Waaw.
Mooy fi mu ne nii de dama dañoo nekkee jamono ji ba xam daal li ñuy jàmbat ay bët yu fuloo, ay tànk yu métti ak yooyu te bari na de, te xam naa loolu du moom koy waral.
Bët yuy fuloog, dégg nga maam, ak yu leerut.
Tànk yi métti ak yooyu.
Ma tontu ko ci loolu.
Yaram tàng bi.
Waaw.
Ak bopp buy métti.
Waaw.
Ëpp na ci jamono ji léegi li nit ñi di jàmbat de.
Baax na, incha Allah, kon daañu ci ñëw léegi kon.
Baax na, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf Habib. Sëñ Habib suñu xarit la, suñu wëllëre. Moom nee na wax ji leer na, te itam nee na li ngay expliqué daal leer na nañ ñi, macha Allah.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ñu tontu laaj boobu.
Bët, waaw, ak tànk.
Wàllu bët moom, day dem ci ophtalmologue, parce que bët dafa fragile.
Luy ophtalmologue la, docteur, yow it?
Déedéet, bët moom, li nga dem ci ophtalmologue. Dafa am ñoo xam ne ci spécialiste ci wàllu bët. Bu ko defee ñoom ñu saytu ko, wax la nan mooy man bët li ci ëpp du ma ko laal.
Doo ko laal?
Déedéet, du ma laal bët.
Ah docteur nag, xanaa yéen.
Ah ok, dafa ndànk.
Jàngee ba ñëw.
Non, bu fekkee da nga amee la syphilis du sang, ndoxu siti. Soo ñëwee loolu mën na laa jox wala ñu tegtal la ay kii yoo xam ne xëy na ma nga ci suuru, mais li ñu toqal ci bët am na ci nag docteur nebedaay aussi. Bu fekkee ni yenn lu mel ni da nga amee glaucome, xeet yooyu. Am problème, mais li gën daal li may conseillé ki am problème bët na dem ci ophtalmologue mu xool la. Waaye li ma dégg léeg-léeg ci sama mbokk tradipraticiens yi ñu koy def, ñu ngi yàq bëti jàmbur yi.
Ci docteur.
Ne loolu am de, loolu moo ñu am, moo di wér.
Léegi bu dee tànk yi?
Waaw, tànk yi aussi lu ne mën na nekk arthrose, mën na nekk rhumatisme, mën na nekk nerf sciatique. Kooku doo mën a xam lan la aussi. C'est-à-dire il faut que moom mu xam ne ma xam naka lay méttee. Su defee ndax bu fekkee dafay méttee wàcc ci ndigg li, foofu xam ci LL yi noonu. Mën na nekk nerf sciatique. Dafa fekkee ne am na benn li ñuy wax intervertébral yooyu nekk ci ndigg li. Moo ci corps vertébral bi. Loolu bu fekkee dafa am lu usé wu foofu, su nerf bi jàppee rek, su ko keppee, mën na nekk hernie discale aussi. Mën na wàcc ci tànk yi nekk nerf sciatique. Kon il faut que nga diagnostiquer, xam kan la. Ki xam mandarga feebar bi. Soo amee hémorroïde, li ngay bàyyi soo bëggee wér. Soo ko bàyyiwul, ak garab ku la mën a jox, doo ma sa wér.
Doo wér, loolu leer na, docteur.
Feebar bu mënti doon. Xam nga nee naa la fii diabète soo ko amee, looy bàyyi?
Waaw, suukar ak ñoom.
Suukar ngay bàyyi. Ak lekk ceeb bu bari wala nga lekk ñaari fruits wala ñetti fruits ci bis bi. Danaan la wàññi suukar. Léegi nag noonu la demee. Feebar bu nekk dafa am loo xam ne fekk yaa ngi koy lekk doo ma sa wér. Li ci njëkk ma da nga wàññi soow.
Soow.
Si nga soow. Soo ko jëlee, da ngay sentir sa biir bi ni muy kiyee, ni muy ballonné aussi, ba pare ni muy tëggee tama.
Soow baaxul ci hémorroïde?
Déedéet, day tax du wér. Xam nga bu njëkk, nee naa la bu njëkk, nit ki su ma saan jël soow ak meew, biiram day daw. Waaye tey bu fekkee da nga amee hémorroïde, jël soow ak meew daf lay sedd. Waaw, ndax veine moo dilaté wu. Léegi sa biir dafay ballonné. Nga gis sa biir bi ni muy tëggee tam. Même aussi que amee hémorroïde dafay moytu soble bu ñorul, ndax dafay ballonné biir bi.
Soble bu ñorul.
Waaw, ak supame.
Ak supame.
Waaw, soble bi ngay lekk mooy day fekk nga togg ko. Soo amee hémorroïde da nga koy wàññi. Aussi même meew da nga koy wàññi.
Meew.
Waaw. Wàññi aussi épices yu weex yi.
Épices yu weex yi.
Épices yu weex yi mooy lu mel ni kaani.
Kaani.
Lu mel ni poobar.
Poobar.
Wala xorom bu bari. Kooku da nga koy wàññi soo amee hémorroïde.
Soo amee hémorroïde.
Aliment caféine yi da nga koy wàññi aussi. La mooy aliment caféine? Mooy ataaya bu fort. Rawatina ataaya bi ñuy baxal ci taal bi. Kooku ki amee hémorroïde di ko naan du ma sa wér. Waaw, Yàlla xam na ko. Même aussi tamit café gu fort.
Café.
Café gu fort. Soo amee hémorroïde da nga koy wàññi. Da nga koy wàññi. Kon yii dafa bokk ci soo amee hémorroïde nga wàññi ko. Bi ci gën a yées nag mooy nga jël yàpp.
Yàpp.
Yàpp moom ku koy lekk, amee hémorroïde, doo ma sa wér. Te boo seetloo ñi amee hémorroïde bi génn, saa bu ñu laalee yàpp rek dafay sañe wala mu génn. Rawat na yàpp dibiteri.
Yàpp dibiteri.
Yàpp dibiteri, waaw.
Ah docteur, loolu neex na de.
Ah, na ma dibiteri baal de, Yàlla xam na ko. Waaw, ki amee, waxuma nag ñëpp, waxuma ne ñëpp ko da bàyyi. Ki amee hémorroïde moom daf koy moytu ba wér.
Waaye mën na cee mos nag, docteur?
Waaw, da ciy mos tuuti rek, ndax mos ma mënu ñàkk. Ndax léeg-léeg xam nga nit ki léeg-léeg dafa am loxo yaramam da koy soxla. Waaye na néew rek te bañ a bari. Comme da nga yore feebar boo xam ne bëgg ko aussi, bàyyil ba wér.
Dibi ci raw nag yaram Waaw.
Waaw, ci raw. Waaw, mi ngi noonu. Kon bu fekkee da nga amee tawat, nga bàyyi ba wér moo gën. Wala bu fekkee mënu ci ñàkk nga mos rek. Bañ cee lekk ba xaababal. Gars yi sant mbay ak sisee yooyu. Même aussi nga wàññi pat.
Pat bi.
Waaw, pat yi wàññi ko. Ndax li lay seere da nga koy wàññi.
Waaw waaw.
Hémorroïde pour mu wér, da ngay régler seere ba noppi. Xam ne nit ki day dem wanag normal. Suy dem wanag normal rek, veine dilatée woon day bàyyi. Te li ci doy waar, hémorroïde li mu la mën a indi léegi, li waa ji doon wax léegi nii muy tànki metti yi. Loolu bokk na ci hémorroïde daf koy joxe soo amee hémorroïde. Ba ci bari na tey ji faiblesse sexuelle yu bari. Wala sax éjaculation précoce. Wala sax nga gis koo xam ne, nga baal ma, sàkkaraam day dem ba day delluwaat. Loolu hémorroïde moo koy def.
Waaye hémorroïde baaxul di, docteur.
Sëñ bi yéeme na. Moo tax xam nga ñun sénégalais dañ mën a sooxaale tawat. Léegi gis ko am tawat di ko sooxaale ba mu tollu phase terminale.
Léegi nag nga bëgg a faj hémorroïde bi. Bëgg a faj faiblesse sexuelle bi. Bëgg a faj nerf sciatique bi, bëgg a faj leneen, bëgg a faj leneen. Kon soo amee boo fajee loolu rek, mën na bañ a ubbi yeneen opportunité. Waaw, kon dafay am solo. Ñu ñëw ci solution yi.
Solution yi, waaw.
Solution yi weesuwul ci ni ngay dundee. Xam naa temps bi mi ngi dem. Weesuwul ci ni ngay dundee. Mooy li ngay lekk. Del naan ndox boo xëyee, del naan ndox mu tàng.
Ndox mu tàng.
Suba teel boo xëyee ba la ngay wax dara. Naanoo pot naa ndox mu tàng, soo ko mën nga koy naan ndànk nag ba mu jeex. Moom kooku day régler sere bi.
Da koy réglé.
Après aussi détox la, dafay raxas yaram bi. Aussi boo ndekkee ba pare, nga jël benn doomu laaj. Xam nga laaj antibiotique la. Amul garab bu ko ëpp antibiotique.
Moom laaj.
Laaj ci boppam nga fejete ko, fejete ba mu sew. Doo ko yëy, ndax bu fekkee da nga amee estomac mën na la sonal ci lavage bi. Nga jàllale ko ak ndox.
Ak ndox.
Mën nga ndekk sa laax bu ànd ak daqaar. Xam nga daqaar boo koy jël day tax aussi tamit doo seere. Daf lay dimbali waale.
Waaw.
Day dimbali bu baax a baax. Boo ko defee ci waaye daqaar. Sëñ bi, bari na solution yaa ngi fi. Nañ ci dimbali askan wi.
Dëgg la.
Su ko jarul jël ay garab yoo xam ne fan yi gis naa benn waay wax dafa jël ne benn garab bu ñu ko jox. Sunguf la, da koo naan, nee na muy daw biir ba wàcc, muy wàcc biir bi daw. 4 heures du matin lañ ma woo jamono jooju ne ma mi ngi bëgg a dee. Ma leen est-ce que am ngeen foofu bu ñu ne amul, ma leen jox na ko ndox mu tàng.
Ndox mu tàng.
Mu naan ko, biir bi daw benn yoon, mu arrêté. Moo tax nañu moytu yenn garab yi nga xam ne digg naa da nga ko jël sa biir di daw ngay wàccu.
Loolu de baaxul nag moom.
Waaw, te loolu moom sëñ bi mën na laa faat léegi tout de suite.
Waaw.
Waaw, te nee nañ day faj hémorroïde lañ wax. Loolu moom lu doy war la. Waaw, kon na mbokk yi bàyyi xel loolu aussi. Maanaam di jël ay fruits. Li ma tuddoo léegi ay fibres alimentaires. Da koy jël fruits yoo xam ne am na ndox.
Am na ndox.
Gis nga nit ki suy lekk fruit, yenn feebar du ko dal. Digestion day gaaw aussi, day dem wanag normal. Ñun nag am nañ fruit boo xam ne soo bañ a am hémorroïde dee ko jël.
Muy?
Muy sump bii.
Sump mel mi.
Sump, Yàlla xam na ko. Ñetti par bis soo koy jël doo constipé. Sump.
Sump.
Te waxuma sax hémorroïde, waaye li mu la mën a fajal ci ay jàngoro. Est-ce que xam nga ne sump soo koy jël say sidit du gaaw màgget?
Sidit yi.
Du gaaw màgget, Yàlla xam na ko. Waaw.
Est-ce que.
Te nit ki si tam mooy tax mu gaaw màgget.
Dëgg la.
Soo ko jël day dëgëral sa sidit. Aussi dafay tax doo am problème bu feebar ci sa biir, les maladies cardiovasculaires aussi, feebar dënn yi doo ko am.
Doo ko am.
Mu sump.
Macha Allah, macha Allah.
Kon ñett yooyu rek doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Di ko jël, boo amul sump nga am yeneen. Waaw, aussi di naan ndox.
Di naan ndox.
Lu mu néew néew nga naan 2 litre par bis.
2 litre.
Nit ki lu mu néew néew, gis nga ndox. Imam, comme ni ngay def nii, teg sa crème nii. Nga baal ma, maa ngi sa biir ndox bi di nii. Loolu xam nga yaa ngi koy gis. Da ngay naan ndox, mais fekk gisoo ndox doo ko naan.
Doo ko naan, dëgg la de.
Seetlu boo tegoon suba te comme ni nga tàmmee naan nii. Yoroo sa bitéelu ndox doo naan mukk. Ndox soo ko bëggee naan da koy teg sa kanam. Xoolal tubaab bi.
Dëgg la.
Foo la fekk ñu ngi gàddu ndox. Moo tax gis nga kii tàmm naan ndox, feebar du ko yomb, même su amee feebar day dellu ginnaaw. Ndox foo koy naan. Ndox mu sell nag laa wax.
Ndox mu sell.
Ndox mu sell.